Bakkanu yu gore yi mooy bakkan bu njëkk boobu. Bakkanu ñaareel bi mooy bakkan bu tedd bi. Bakkan boobu moo tax inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Xam nga lu waral loolu? Bakkan bi mos na guu ak cafka gi nekk ci Yàlla, waaye mos naa mos leneen nag, xam na cafka ak leneen. Suñ Borom ne ko guu yee ak dissertation ak cafka yooyu nga xam, boo ko bàyyee ñëw nuur ci Yàlla rek, suñ Borom jënd sa bakkan bi fayal la ko àjjana. Bakkanu ñetteel bi it moom it tilim na gàkk ba kenn du ko jënd. Lu ko waral? Suñ Borom soxluwul bakkan bi, ndax borom du waaru mukk dellu ci boromam. Waaye nag dañ ne al inaaya qabla al wilaaya wa sawaabiq qabla lawaahiq. Fekk lépp suñ Borom waajaloon na ko démb. Loolu moo waral di toroxlu ak di jooy ak di ñaan suñ Borom am wàccu waay wu rëy a rëy ci biir diine. Kon wax nañ sharia, wax nañ xaqiiqa. Buñ nee xaqiiqa lu mu doon kon ci sharia, dafa mel ne meew mi nga ratt ci gàtt bi, nga wayal ko, nga bàyyi ba mu yàgg, nga ñëw gis soow maa ngi nii, nga gis niw gi nekk ci soow bi. Heure bi nga fay taaj meew mi, est-ce que gisoon nga fi niw gi? Mais niw gi mi ngi bàyyi ko ci soow mi. Xam nga niw gi tëbu dax bi, dax bi est-ce que dafa tëb tëb formé wu? Ci soow mi la génne. Kon nag bu la neexee nga ne sharia, nga ne xaqiqa ci sharia la. Bu la neexee nga ne xaqiqa xam-xamu boppam la bu indépendant. Est-ce que seet na nga misaal bi ma la jox? Niw gi ci soow mi way, niw gi fan la bàyyi koo? Dax bi. Dax bi fu mu bàyyi koo? Du ci soow mi. Waaye dax bi dax la léegi, soow mi soow la. Te pourtant ci la bàyyi ko. Kon nag xaqiqa tamit ci sharia la bokk, waaye duñu tàqalikoo ñoom ñaar de. Waxtu woo gisee kuy woote man xaqiqa laa yor, xaqiqa laa yor, te du laal sharia, ne ko seytaane nga. Xaqiqa mi ngi mel ne sa biir mbubu mi nga ne ah, wëñ yu bari ci mbir ci mbir ñaw ñaw dafa ñaaw, dama koy taal. Nga jël sa almet nga taal ci biir, taalal ba pare rek nga ñëw ba xam da nga fekk ci kaw mbubb mi dara. Xaqiqa sharia mi ngi mel ne sa biiwu xaalis bii, fiis bi ak teet bi, benn côté bi neexul la, nga ne ngay taal benn côté. Taalal benn côté bi rek ndax da nga amaat beneen côté. Sharia kenn du ko bàyyi di woote xaqiqa. Boo waccee sharia amatuloo xaqiqa. Ci biir sharia lañ lay nangulee xaqiqa. Xaqiqa lu mu doon? Sharia bi mooy jëf gi ngay jëf ci kaw. Xaqiqa bi mooy teewlu gi ngay teewlu Yàlla, sàmmonte gi ngay sax riayatul adab fil ibada.
Kon sariat kon day mel ni moo jur xaqiqa.
Sharia moo jur xaqiqa. Mi ngi mel ni ba tey ku la wax ne la xam-xamu maani ak bayaan, sëriñ bi fu mu génne? Ci xam-xamum naxwu la génn. Bu la neexee nga ne maani ak bayaan elmun mustaqil. Bu la neexee nga ne elmul maani wal bayaan min elmi naxwi. Bu la neexee maani ak bayaan nga ne naxwu la, mais bu la neexee nga def ko xam-xam ba indépendant, nga ne dafa beru moom it. Waaye bu xam-xamum naxwu juddu wutoon, maani ak bayaan du juddu. Ci la bàyyi ko. Kon mbir yi noonu rek lay def lay demee de. Waaye kii am dem ba àgg ci xam xóot xóoti, xam ne xaqiiqa mi ngi bokk ci sharia. Bu la neexee bàyyi ko ci biir, su la neexee beral ko aw tur. Mooy ki xàmmee rek ne maani ak bayaan mi ngi bàyyi ko ci album naxwu. Ki géeju dëgg-dëgg, géeju ci sharia ak xaqiiqa, mooy dem ba àgg xàcc xàmmee boobu. Kon waxtu wu jaam bi jaaree ci yoonu gaañu baax ñooñu ba géeju ci suñ Borom, da koy dal di jox kàttanu mu dem mën a ballu ay atte, ni ki nga xam ne nitu sharia ki day ballu ay atte. Borom xam-xamu sharia bi dëgg, soo ko laajoon ab laaj tey bi dapt turu loolu amul ci alxuraan, moom bu teewalee ci alxuraan mën na teewlu aaya joo xam ne mën na la caa atte lii nga laaj. Foog naa du Cheikh Mouhamad Abdou la. Cheikh Mouhamad Abdou bi mu tukkee dem Paris, dellusiwaat Qahira, wàcc aéroport Caire, journaliste yi wër ko, tàllal ko micro di ko interviewé. Ñuy laaj bi benn journaliste ne ko: Ne ko ndax gis nga Paris ci alxuraan? Ndax Paris ñëw na ci alxuraan? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko foo ko jàng? Mu ne ko sa uriikum daaral faasiqiina. Nee na ko Paris ngi noonu. Waaw, lu doy waar la. Xam naa jullit ya nekk Paris buñ ko déggoon danañ gàddu seen jaas yi wut si ko xanaa. Waaye la mu wax it ak dëgg la. Kon nag mujtahid moom na def ijtihaadam, lu ci mën a am moo xam al mujtahid fi ilmi shariati wala fi ilmi al haqiqa, lu mu ci mën a doon daal, li ngay indi nañ ko seet bu mu dàqoonteeg li aaya alxuraan yi saxal wala as sunna an nabawiya saxal ko, li ngay indi bu mu dàqoonteeg moom rek. La ca des sa digganteeg sa borom la ak ka koy gëm nag. Ngir nga xàmmee sharia ak xaqiqa li ma la junj, am na benn téere Cheikh Ahmadou Bamba moo ko taalif, téere bu mu tudde Munawwiru Sudur. Yër ko nga xool bayit yi. Wa saxa anna al awliya al wasilin maa wasalu ila al ilahi al alamin bi kasrati al amali kas salaati wa hajji baytillahi wa zakati, bal wasalu ilayhi bi riaya li jumlatil aadabi bil inaaya wa bil muraati laha saadool wara laa bi idaamatil jidaali wal mira. Sëriñ bi kii wan na la ne ci biir sharia rek la xaqiiqa di nekk, mënut a génn. Mu ne lu leer nañ la ne wàll yi àgg ci Yàlla, la leen àggale ci Yàlla du julli gii ci kaw moo leen àggale, du asaka gii ci kaw moo leen àggale, du aj Màkka gii ci kaw moo leen àggale, waaye sàmmonte gi ngay sàmmonteeg teggin ye, teggin yi ñuy sàmmonte ci biir jëfi sharia yi moo leen àggale ci Yàlla. Gis nga, xam nga fuqahaa yi dañ lay wax ne boo doon julli tey di sëgg ak a siggi ba yàgg nga xool poosu waa ji nga dendal, fekk maandu woo, nga dugal sa loxo ci poosu waa ji, jël xaalisam bi def ci sa poos, nga julli ba sëlmal ba génn. Fuqahaa yi nee nañ la sa julli baax na, waaye am nga bàkkaaru sàcc. Dañ ne sa bàkkaaru sàcc bee jotiwut ak julli gi dara. Waaw, boo ñëwee ci ulamaul xaqiqa ñoo la naan amoo genn julli, ndax julli déeyaale ak Yàlla la. Sa xel, sa xalaat, sa lépp dafa teewlu Yàlla. Bi fa sa xel mi génnee, sa bët xoolu xaalis ba nga di ko teewlu ba di ko yóotu di jël, foofa nga ñàkkee julli. Duñ bokk ni ñuy àttee. Imaamu Shafii dafa mas a ànd ak Limaam Ahmad, ñuy dem ba taseeg kenn ci nitu xaqiqa yooyu ku ñuy wax Shaybaanu Raa'i. Limaam Ahmad ne imaamu Shafii, ndax ma posé ko question? Shafii ne ko déet, bàyyil jàmbur, bokk leen xaal, bokk leen mbir de, bàyyi ko. Mu ne ko bàyyi ma rek ma laaj. Limaam Ahmad ñëw ba ci Shaybaanu Raa'i ne ko damaa amoon ab laaj. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko kii julli ba yàgg xamatul ñaara rakk la julli, nu muy def? Shaybaanu Raa'i ne ko ci yéen wala ci nun? Mu ne ko ah, ñaari lislaam daa am. Mu ne cell di ko xool rek. Mu waxaat, mu ne ko ci yéen wala ci nun? Mu ne ko ci nun. Mu ne ko la gën a tuuti ngay jàpp dal di sof. Yaa ngi sikk sàkk ñetti rakk laa julli wala ñaari rakk? Mu ne ko jàppal na ñaar nga am. Boo jullee ba noppi nga dal di sujjoot baax. Imaam Ahmad ne ko waaw, bu dee ci yéen nag? Mu ne ko kooku ku yaree di ko lu kuñ war a duma, kuñ war a kàcciri ci kanamu borom. Kiy deeyaale Yàlla, dem teewluwul Yàlla bay sikk sàkk, bay jaxase ñaata rakk la julli, kooku kuñ war a dumaa ngi noonu. Limaam Ahmad daanu na foofu di xam heure boobu ba heure ba del si ñu suba. Shafi newoon naa la ko, ne ko waxoon naa la ne bàyyil jàmbur, bokk leen xaal. Seybaanu Raay mi ngi dund li Limaam Ahmad di dund, waaye da ko faa romb di dund leneen loo xam ne Limaam Ahmad àggu ca. Moo waral duñ mën a waxtaan mukk, mukk, mukk. Duñ mën a waxtaan mukk lu dul ñoom ñaar ñëpp dañoo doon ñu mat. Waxtu woo gisee nag faqiihu bi am kamaaliya, suufi wala nitu xaqiiqa am kamaaliya, bu ñu waxtaanee danañ mën a juboo ñoom ñaar. Waaye bu kii déggee maqaamam kee te kii déggul maqaamam kii, bu ñu dajee coow li mooy bari rek. Xanaa gis nga Yaxya ibnu Muaz la, mos naa ko posé Sëriñ Sam Mbay fële Louga. Yaxya ibnu Muaz moo bindoon lettre imam Malik ne ko: Malik, ragalal Yàlla. Malik di jàngale diine, sa kër gi buñ ko jubee cuuraay laa ngi gun-guni xeeñ, ngay sol sa yére yu rafet yii mel ne buur, sa kër gi balaa nit a dugg sax di tàggoo wut ay surga yu lay jàlle. Malik, ragalal Yàlla. Malik ne ko: xam naa ne fi may woodee ku ko mën moo gën, waaye fi ma nekk araamul. Mu ne ko: looy sa tegtal? Mu ne ko: xul man xarama zinatullahi lati axraja li ibadihi wa tayyibaati min rizqi. Fi may woo xam naa ne moo gën de, waaye fi ma nekk nag dagan na nag, kon nag bàyyi ma sama xaal. Waaye sa boo ko seetloo, li Malik defal lislaam, moom waajooja defalu ko lislaam. Yéen ñi, ana ku ci mokkalul dara ci waxi Malik? Njariñ li Malik amal lislaam, est-ce que Yahya ibn Muaz moom it, moom ku jàngul tasawuf lu dul mu leen gàggante, ñu bari ci yéen mën naa am xamuñ ko Yahya ibn Muaz, te ñëpp a xam imaamu Malik. Kon nag kenn ku nekk bàyyi kooku ak jagleem rek la.
Te it lu baax daa yomb jafe. Ndax li mu yombe mooy wet goo mën rek, boo fa jëfee soxla nañ ko. Jafe gi nag mooy boo bëggee xool genn benn point jàpp ni fii rek la lu baax war nekk, bu fa bu dul foofu du foofu. Daa jafe. Dëgg li ma doon. Waaw, loolu dafa yaatu. Waaw, ndax Imam Malik dégg naa day jàngale. Am benn soofi bu soobu woon ne ko: yow daal boo bàyyiwoon sa njàngale mi te ñëw fii ci soobu gii ñuy jël léegi wér moo gën a gaaw de. Imam Malik ni ko: li nga nekk baax, li ma nekk baax.